Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Double Less numéro 2 ñëwal taxaw, Double Less numéro 2.
Ndeysaan, jëlal ma xale baa ngi noonu, Fils de Mbaye Gueye ngi noonu. Ndeysaan, jëlal loolu. Waaw waaw, xale baa ngi noonu ndeysaan, adversaire de Douglas numéro 2. Dinaa loolu ci kanam la, dina leer léegi. Ñu xool ko mooy jël ndam li diggante Pikine ak Guédiawaye la ndeysaan. Waaw waaw, ndeysaan.
Waaw, temps bi temps.
Ndeysaan, xale baa ngi noonu.
Ayca, Fils de Mbaye Gueye. Double Less numéro 2.
Ndeysaan, ma ngay waxee suba teeram. Ndeysaan, ma ngay laal wax tëggkat bi la mu koy tëggal.
Fils de Mbaye Gueye ñëw na, moo yëngal arène bi.
Waaw waaw, cey xale bi.
Loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi. Fils de Mbaye Gueye ñëw na, moo yëngal arène bi. Loxo yi, loxo yi.
Xale baa ngi nii, dafa waane nag. Fils de Mbaye Gueye dafa waane.
Daa waane.
Dafa waane ci bëre, waane ci fecc.
Daa waane. Xale bu waane ba yëg ne da ngaa waane.
Waaye xoolal ma tuus bi ni mu koy tuusee. Ndeysaan.
Yaa am jom, am ngor, am fulla.
Waaye mi ngi dende xale bu doy waar mooy Douglas numéro 2.
Yaa yëngal arène bi. Soo bëree daan, soo xeexee daan, yaa am jom, am ngor, am fulla, am fayda. Fils de Mbaye Gueye ñëw na, yaa yëngal arène bi. Double Less numéro 2. Ayca, Fils de Mbaye Gueye. Double Less numéro 2 ñëw na. Fils de Mbaye Gueye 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 ñëw. Double Less numéro 2 ñëw taxaw. Troisième combat de la soirée. Quatrième combat, préparé leen. X9, Modou Lo Junior, préparé leen. Ayca Boy Diouf. Ayca Boy Gora numéro 2. Boy Gora numéro moo nekk à droite, que le meilleur gagne.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Taxaw baax. Douglas 1, Douglas 2, taxaw leen tuuti. Fils de Langsane, Caatu Papa Kane, taxaw leen tuuti. Ayca 1.